Na quoi. Fallou lan lay def Grand Théâtre? Lan la fay def?
Mbay, dans la vie, lépp loo gis, loolu laa la wax, il faut oser. Te yaakaar naa Fallou depuis le début, mais Fallou mi tëgg arène nationale kay, kon war na mën a tëgg Grand Théâtre. Arène nationale da kaa fa.
Tëggu fa dara, tëggu fa dara. Wally la yaakaaroon, Wally ñëw njuj ko, Wally woyul. Fi mu nekk nii nag Wally woyul. Wally dafa ñëw ba foofu mu teg ne Wally day way, Wally woyul, Wally njuj ko. Ren Wally woyul, Wally baat bi da koy sakkanal parce que Wally fi mu nekk nii international la bëgg la war a egg. I Arena laa ko sant Wally, I Arena laa ko sant, bu mu taxaw fenn di woy, na dem I Arena, comprendre nga? Parce que foofoo ko dese si saal yi, na dem I Arena woy. Bu mu woy ay ñoom Fàllu nii di ñuy nangu ay bësam ay Fàllu mii. Fàllu woyul, deful dara. Guitare lañ ko xawma, marimba lañ ko sant, na marimba te noppi naan ay Grand Théâtre. Grand Théâtre boobu yàlla bu mu am, na delloo avance bi. Mars na wax leen ko yéen journalistes yi, nga ni leen Fàllu na delloo avance grand na.
Mbay nag, d'accord ma nag li ngay.
Non, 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 Fallou amul droit dëkk Grand Théâtre, non, non.
Nit koo xam ne yàlla def na mu am yéene pour tëgg dara moom, da nga ko koy ñaanal rek.
Non, Fallou na dégg na. Non, wool ma Ibro mu dugg si live bi. Ibro laay wax na nañ delloo avance bi. Grand Théâtre moom ndëgam maa ngi fi chaque jour.
Ibro mooy manager Fallou de, da lay porter plainte de.
Billaahi, wool Ibro nga ne ko wuyul mbay si live bi, na delloo avance bi. Tant que Fallou Benjamin delloowul avance waa Grand Théâtre, billaahi, wala mu tàgg Waly bil naa ko laaj Waly, naa laaj Waly ndax yaa sant, yaa jox ndigal Benjamin. Su ko joxul, billaahi naa ko xaw a rey te bil bu kenn dem.
Waaw, léegi ma laaj la dara.
Bu kenn dem Grand Théâtre, lan lañ fay def? Bu kenn dem Grand Théâtre. Non, Fallou daf ñu yeb quoi. Waaye yow doo ma envoyé numéro Fallou wala kii.
Daal yéen daal nii ngeen def quoi, ay day tëgg événement ngeen bëgg gars yi kenn bañ a dem.
Non, Fallou mënul way, lan lay way?
Ah déedéet nag, bul def loolu, bul def loolu.
Non, Fallou, non, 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 Mass, yow journaliste nga, yaa ngi dem fu nekk si àdduna, yaa ngi dem ay Paris, yaa ngi dem fu nekk, xam nga showbiz. Mais Fallou, dañuy waxante diggante sa diggante ak yàlla ak man.
Waaw.
Fallou lan lay way Grand Théâtre?
Ah, ana Rita Mbale.
Rita Mbale mooy lan?
Ana Cece.
Ala Cece mooy lan?
Mooy cece tere tere cece. Am na woy boobu.
Xam nga tamit Sénégal yàqu na, ay cence cere nga bëgg a jël Grand Théâtre. Ah yow kii Abdou Galas nekk fi, ah ay woykat nekk fi, ay Sidi Jo si Sidika mu Thiès nekk fi, joxoo leen ko Grand Théâtre. Ah gars yi, joxoo leen Grand Théâtre, ngeen ko jox Fallou.
An Sidi ay wax.
Sidika mu nekk Thiès mën woy ba dee di sargal Ndongolo fan yi. Ah kooku di ngeen ko jox Grand Théâtre, ngeen jox ay Fallou si boppam.
Five sax feesal. Yow kooku five sax feesal ko nga naan ay Grand Théâtre.
Xoolal kii li muy wax.
Nga yab nag de.
Mais yow Fallou, kan moo koy ta paas Grand Théâtre Pikine li mu soree nga?
Fallou, ma wax la Fallou lu tax ma wax la mën na feesal Grand Théâtre. Ma wax la ñaari choses yoo xam ne war nga ko mën a jàpp ci artiste.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Artiste boo xam ne day produire.
Lan lay produire?
Fallou mu ngi produire ay musique, ay son.
Ay son lan?
Ci diiru, bàyyi ma wax la rek, ci diiru at bi génn na ci ñetti son. Loolu rek lu baax la.
Ñetti son yi lan la? Ay woy jàmbur lay kii, ay foor.
Xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la.
Waaw.
Fallou, production bi ma lay wax nii déjà rek, ci diiru at bi génn na ci ñetti son.
Ñetti son yu demee nan?
Demaat, génn na ñetti son.
Ñetti son yu demee nan, Mass?
Xanaa dégloo ñetti son yi wala ma wax la répertoire bi? Xaaral, xaaral.
Woon ma répertoire bi.
Fallou, Fallou, Fallou.
Wala nga tegal ma ko noonu si son, nga tegal ma son gars yi di déglu nii, parce que man Fallou lan la mën a woy bay dem Grand Théâtre? Sénégalais bu ñu yeb nit ñi, bu ñu yeb na waaye bu ñu yeb nit ñi quoi.
Génn na son bu tudd Mën.
Mën.
Ah.
Nan la ko woyee?
Génn na son boo xam ne tudd na ko Mbalax Tenge, mooy Tenge bi ma lay wax.
Waaw.
Génn na beneen son boo xam ne Menace la. Menace bi moom la gars yi di gën a déglu. Ñett son génn na ko ci at bi, diiru atu lëmb génn na ci ñett son.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu demaat, Fallou chaque mercredi dafa doon jouer Ravin, mu changé ko léegi yóbbu ko.
Ravin yi dafa feesatul, moo tax ñu dàq ko foofu. Ravin yi feesatul. Fallou mënul woy, Fallou dañ koo dàq Ravin.
Na ko.
Wally Seck fekk si na ko Ravin, Sidi Diop fekk si na ko fa, artistes yu bëri fekk nañ ko fa Ravin, Bass Thioung ak ñëpp.
Waaw, parce que du fees moo tax.
Amul lu muy prouvé foofu. Non, Fallou, yow tamit.
Du fees. Fallou li muy joué du fees. Wally si boppam moo jël ay war a jël ay matukaayam si ki nga xam ne xam nga jël na matukaayam si kii Mbay si ba Mbay si fi mu nekk nii gedd na, ñëwatul. Léegi na jël matuwaayam si Fallou.
Ay, waxoon na Mbaye si dafa feebar léegi nii.
Non, na jël matuwaayam rek. Gàcce Mbay si, gàcce moo koy bëgg a rey rek moo ko tax muy feebar, parce que Wally, non, gàcce koy bëgg a rey, parce que jooy yi mu jooy keroog si ngénte li, Jooy yi mu jooy démb, jooy yi mu jooy démb si bërki dem si xewam, du jooyu dara, jooyu Wally ñëwul la.
Yow Mbaye, yow.
Xam na ne Wally du ñëw, mu jooy bëgg Wally yërëm ko, te Wally yërëmul kenn. Wally du yërëm kenn. Wally aka mën aka.
Mbaye si de. Mbaye sa xarit la de, Mbaye si ak a baax.
Waaye dafa baax, waaye Wally du ko yërëm.
Mbaye si ba nga demee si ngénte bi ba nga pare rek def na la.
Eh, wuy ma, wuy ma, Mbay si si boppam keroog wax naa ko, nee naa ko sa jooy yi du jooyu dara. Dégg nga vidéo yi, seetaan nga vidéo bi, def naa ko vidéo. Xoolal, du jooyu dara, dafa bëggoon Wally yërëm ko, woo ko ne ko dinaa ñëw si ngénte li. Wally nag ñëwul, muy jooy. Waaye booy booy booy, xam naa Wally, booy Wally ngi leen di yar de. Léegi nag comme ça yar na Mbay si, léegi nag na yar Fallou, parce que Fallou mi ngi waaj a ëpp loxo. Fallou mi ngi waaj a ëpp loxo, parce que Fallou mii su feesalee Grand Théâtre, billaay dootul ñëwati soirée, billaahi dootul ñëwati. Danaan dañ danaan Dootul ah.
C'est que Mbaye. Mbaye, il faut nga comprendre leen foofu, c'est la famille.
Waaye yow famille ba déedéet, dañuy diir mbagg Wally. Fallou mii Grand Théâtre bi ñu ko jox day diir mbagg Wally, day diir mbagg Wally. Fallou bu mu def loolu, Fallou mi ngi diir mbagg Wally, Fallou mi ngi diir mbagg. Non, Fallou sax da ngay gis léegi suy ñëw foofu, da ngay gis suy kii sax day yéegi si koom Wally su ko naan nii mu naan la ah xool naa leen. Non, Fallou moom faaleetul Wally fi mu nekk nii.
Mais Fallou star nag moo tax.
Non, du star, Wally star nañ bàyyi yooyu. Wally si boppam su ko seetaanee ba mu tëgg Grand Théâtre ba mu fees, billaay da koy bàyyi.
Mais Mbaye, xam nga Wally lan moo neex ci Wally?
Waaw.
Wally orchestre am ñëpp ay star lañ.
Waaye yow duñu star nag, Wally star.
Loolu moo neex.
Na bàyyi, na annulé. Damaa bëgg mu def annulation, na annulé ne tëggatuma Grand Théâtre tant que dégguma ko. Billaahi duma ko may jàmm.
Mais yow Fallou, mais Fallou day feesal Grand Théâtre.
Waaye bu mu tëgg lu mu fay def woyul. Sénégalais yi bàyyi leen, bu leen jënd ticket, bu leen jënd ticket, nañ xeex. Xoolal, su ku bëgg Wally nañ xeex Fallou. Fallou bu mu jël, Yàlla bu mu fees. Su ko jëlee, Yàlla bu mu fees. Billaahi Grand Théâtre Yàlla bu mu am.
Grand Théâtre ba pare le 15 février, 15 février la.
15 février.
Waaw.
Fallou.
Maam yëg na Maam Diarra Fam organisé na benn dîner de gala fee King Fahd Palace spécial Saint-Valentin Wally Seck.
Yo waaw, moom Saar Faam daf maa mere, daf maa portoon plainte. Waaw, daf maa portoon plainte, dañoo xuloo.
Ah, kon de waxal Amady Badiane mu jubóole daal.
Non, am Aziz Ndiaye moo ko woo, Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye woo nañ ko.
Ah waaw, Aziz Ndiaye de tuddee na ko la tàmb dimanche bii.
Waaw, Aziz Ndiaye moo ko woo ne ko baalal Mbay.
Ah, kon de baal na la moom, parce que Aziz Ndiaye moom Maam Ndiaye xarit lañ.
Waaw, dama ne kii mooy Mass Dakar Live. Ah, Fallou si boppam wax leen ko mu woo ma, Fallou Benjamin, wala ngeen jox ma ko ni jox ma numéro ci numéro bii ma woo ko. Fallou tey dina dugg wax ma lu leer, parce que tey dina wax, wala Ibro envoyé ma numéro, ñaari numéro yi boo si am nga jox ma ko fii ma woote.
Ana Ibro? Ibro mu ngi yaali.
Non, jox ma ko fii rek si numéro bii ma la woowee nii ma woo leen parce que.